Ñun ñu ngi nekkoon sunu xew ba ca Gambie mbala ca Amérique ak sunu mbokk gambien yi. Ñu dégg ci internet bi que Biggi ak soxnaam si danoo tas. Jigéenu Sénégal ñu ci bari bëggunoo sëy. Jigéenu Sénégal, néew ma ñëpp nag. Jigéenu Sénégal ñu ci bari bëggunoo sëy. Soxna si Biggi amul lu ne gàññ, mais rey na boppam ba ñëw fekk la sa pooju ndey, ñëw ñaan si la. Bi mu la ñaan see sa jouru xew, ñépp gis nañu image yi, sagal na la, solo la lu jekk, toppatoo la ba say noon yi bari amoon envie tey am jëkkër. Àdduna di dox. Biggi ci réseaux sociaux la nekk. 15 jours ci ginnaaw, un mois ci ginnaaw, am altercation bu amoon affaire Mia Guissé ki kenn xamut. Sénégalais yi bari dal ci kaw gi Biggi. Nga gis loolu nga rus. Man xam naa ni coow li foofu la jóge. C'est parce que doo jabar bu baax. Gis nga, jabar bu baax bu amee borom kër, rawatina borom kër nekk ci réseaux sociaux, da ngay gumba, da ngay tëx, da ngay lu. Man sama jabar amul lu mu déggul. 15 ans de mariage, démb lañ mujj wax téléphone. Fu mu toog day ree, day bég. Lu yeneen nit ñi di wax ci téléphone li jëntiwul loolu. Nit boo bëggee sa borom kër, bul xool yeneen nit ñi lu ñuy wax ci moom. Xoolal sa diggante yéen ñaar, est-ce que mu ngi matale? Tey dégg nañ ci ay audio yow nga ne Biggi mu ngi matale, nam moo dara. Ma gis am ñuy jékki-jékki naan Biggi, est-ce que lu motul li mooy awra bi? Déedéet, génn leen foofu. Xale bu jigéen bi, ku ko gis xam ne jooyut awra, complexe la. Gis na jëkkër ji ñu koy taf ci réseaux sociaux di ko xas ne ko Biggi comme jigéen, Biggi delloo ñu sunuy xuur. Loolu moo koy déplané parce que booy yi seen bopp ñoo soof. Loolu kese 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 moo ko déplané ci Biggi. Moom moo ñaan baat. Bëggunu sëy te la plupart ci 10 jigéen ci Sénégal, huit yëpp bëggunu sëy. Un, deux, trois, quatre ñu ñaan baat. Gis nga, sëy du métti na rek daw nga, du dégg nga ñu wax dara sa borom kër rek nga daw. Déedéet, loolu du sëy. Sëy boo sëy see, sa borom kër moo la mën a def luy tax nga ñaan ko baat. Mooy mu andi la si kër gi, toppatoowu la comme ni nga ko waxee, manqué woo dara. Bu doon dala andi si kër gi nga manqué dara, nga ne ko: "Sëñ bi, góor-góorlul, parce que dama jóge sama kër ndey, sama kër baay, ñëw fii, yaa ma war a entretenir. Entretenir oo ma, yoroo ma ni nga ma nar a yore, ma ñaan la baat." Parce que loolu la l'islam wax sax, góor mooy yor jigéen. Mais yow yaa wax devant tout le monde que Biggi yor na la, suur na la, laq na la, suturaal na la. Yow lu tax doo ko suturaal? Gis nga ay nit exposé ko ci réseaux sociaux, lu tax doo ko woo, dalal ko, ne ko bul déglu ñii? Bu la Sénégalais yépp bañoon, man sa soxna bëgg naa la te Yàlla tax. Mais déedéet, parce que yaa ngi déplané wu, parce que ñu ngi naan Kumba la, Kumba jëkkër ji mooy Biggi, moom la ñuy xas fii, ñëw leen déglu. Xaw ma sax noo tudd, mais exemple rek laa joxe. Loolu kese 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 moo tas sëy bi, du leneen, parce que moom moo ñaan baat. Bu doon affaire de dambal la, comme ngeen di koy waxee, ngeen baal ma, sëy bi tas na bu yàgg. Parce que boo ñëwee góor takk la, awraam baaxul, àndal ak moom mu faju ji. Yàlla mën na dogal awra bi baax, nga suturaal ko. Mën na faju pendant 2 ans mu wér. Mais kon yéen ñii di gis seeni xëy na awra baa baaxul, déedéet, du ñàkk awra bu baax. Boo yi seen bopp ñoo soof. Gelu Sénégalais yi bari nii la ñu mel, sëyuñu, sëyaanunu, bëgg nañu dem ci góor, am si ñoom opportunité, am lu ñuy am si ñoom, ba pare daal di tàggoo, naan kii du sama classe, kii si réseaux sociaux yi lay nekk di tagg Viviane, kii si réseaux sociaux yi lay nekk di tagg Wally, kii si réseaux sociaux yi lay nekk di tagg Mia Guissé. Mais y a pas de sous-métier, loolu mooy métier. Xam nga ban métier moo bon?
Di jaay dorog, di jaay sàngara, di jaay lu ñuy tere. Loolu war nga si rus. Mais moom bu dee mu ngi jékki-jékki naan Mia Guissé moo fi gën, weer bu dee ñu fay ko si. Luy problème bi? Bu toogee ne Wally Seck moo fi gën, weer bu dee ñu fay ko si, luy problème bi? Mais yenn gel yi ñoo am ay complexe, dañuy dem ba ci biir di tëdd ak seen njegenaay naan man est-ce que war naa dund ak kii? Fu ma tourné si TikTok bi gis ñu taf photom di ko saaga, di ko xas. Lu sa gat si loolu na ko àdduna wépp saaga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ne lañ ko wax, lu ne la dégg. Dafa taxoon soxnaam su baax soosu daal di koy ñaan baat. Dégg, c'est-à-dire da ngeen a sëyut te sa classe kii ñooy tax góor ñi bari tey doyal si jigéen, dootuñu takk jigéen. Sa classe gii moo tax bigi bii bu naroon takkaat suba soxna day ne doy na, parce que dañuy am déception. Xoola fu mu la jële, lu mu dee dee xewam, lu mu dajale woon ci àdduna bi yëpp dem na ko dajji pour def si xew. Xoola yére bi mu sol, xam nga ne lii du yére 20 000. Xoolal yére bu mu la solal, xoolal fu mu defee fête bi, ñaata million la gaspillé si loo xam ne 6 mois, 7 mois. Ban góor moo sañ takk jabar mu durer 6 mois ak li nga fere ci jamono ji nga xam ne xaalis nu mu jafee am ci àdduna bi? Jamono ji xaalis nu mu jafee am ci àdduna bi, benn jeune góor-góorlu ba dajale te déggoo ñu woo ko, déggoo mu sàcc, déggoo mu triandé, mu dajale as tuut luñ koy fay ci ay publicité am, ci ay communication, mu denc. Mu noon na toog fii di topp ci xale jigéen rek di laal, parce que xale jigéen ñu bari loolu lañ bëgg, topp genre bigi bi, bigi je t'invite chez moi, muy dem di laal. Choisirul loolu, dafa choisir ne xaaral mu wut soxna ma am si njaboot te Yàlla tax. Nga waroon ko sëyal ba yowmal xiyam. Mais ay mbaam ngeen, du ngeen ay nit yu baax. Moo tax góor bu si takkati soxna na xool ban soxna lay takk. Est-ce que soxna boo xamante ni la du métti rek mu daw? Est-ce que du soxna boo xamante ni dina dégg rek daal di gëm? Jigéen yaa war a suturaal sa jëkkër, jigéen yaa war a jàppale sa jëkkër, jigéen yaa war a taxaw sa jëkkër. Tey na sénégalais yépp mere woon bigi bi, tey nañu dégg ay audio, ay nit di ko jëw, di ko taf, di ko saaga. Yow bu ñëwee si kër ga nga jox ko ndox mu naan, ne ko bul gestu, bul lijjante, bul faale. Fii ak maa ngi lay bëgg, sa yaay di la bëgg, say papa di la bëgg, keneen ku la bañ problème am la. Nga koy wax lu neex. Bu ko defee moom bu ñëwee sax si réseaux sociaux yi dégg ñu koy wax dara, du lijjanti, day fort parce que y a une grande dame derrière elle, derrière moom. Mais du ngeen ko def. Moom mu am jafe-jafe si réseau yi, nara amaat jafe-jafe ci këram. Est-ce que kii du xëy sax dee? Déception baaxul, te déception la am, parce que góor bu sañoon bu takkee jabar mook jabar jooju ba yowmal xiyam, barki yonent bi, parce que góor mooy takk. Amul góor buy takk jabar pour ne xaar ma nekk ak sama jabar un mois, 2 mois, 3 mois, 6 mois. Déedéet. Góor bu demee bay jël xaalisam di jox càng pour takk, dafa bëgg am ak soxna soosu njaboot bu barkel. Mais bu xamoon ne habillage nga, que bu la takkee sëy ba du mot un an, que bu la takkee doo ko jural doom, waaye ban intérêt la amoon mu dem yëgal ay xaritam damay takk? Ban intérêt la amoon lu mu dajale woon ci kaw suuf yépp mu ñëw mu jox la ko te sëywu leen ci 30 000? Lu mu dee dee joxe woon na càng bu seer, jënd lu seer, loué fu seer, lépp pour bégal la. Mais yow tey nga ñëw toroxal ko. Deetawaay ngay dem ci ay réseaux sociaux di audio naan way way way. Da nga dégg moom mi mu wax dara. Moo tax góoru tey ñu bari bëggatuñ takk jabar ndax seen classe gi, parce que ñi ngeen di suivre ci réseaux sociaux la parfois ñoo leen di influencer. Nit ki bu la sa borom kër takkee nga dégg alxayri fii ak defu la luy tax nga ñaan baat, waroo ñaan baat. Te lu ñu dégg sa audio nga wax defu la luy war a tax nga ñaan baat, parce que yaa ne yor na la fu mu la war a yore, taxaw na la fu mu la war a taxawoo, suturaal na la, dimbali na la, jox na la weer bu dee mu ngi lay jox temps. Bu doon dangaa génn ne xool leen sama bët bii moo ko toj, waaw loolu de di nga ñaan baat moom. Bu doon dangaa génn de ba ma xëyee ba léegi sëy ak moom Jour du taxaw mu jox ma lu ma jëndee café. Loolu de mën nga ñaan baat, parce que góor bu yoree jabar it da ngay yor ndékki, yor añ, yor reer. Boo ko mënuti, jigéen day ñaan baat, wax dëgg fa Yàlla, parce que sëy góoray téye jigéen. Mais li la war ak moom yépp def na ko, mais yéen a bëggut sëy. Fu mu ne nii nag, si cagatu bu métti nga nar a jëm, comme say yenn morom it dem ñaan baat. Ku si ñaan baat, la plupart rek cagatu ci. Du question cagatu ji yore sa carte dem di jaay sa ndaw rabit bi de. Woo genre Kaliphone bi dugg ak ruq am fa 20 000, woo Momadou dugg ak ruq am fa 30 000. Foofu ngay mujj. Bëggu leen sëy, bëggu leen sëy. Seen maam yi melu ñoon nii, seen yaay yi melu ñoon nii, seen mag yi melu ñoon nii. Génération tey moo tax bépp góor buy takk jabar, demal ba ginnaaw kili koro ca gannaaw yëwmal xiyam nga wut fa jabar. Jabaru Ndakaaru Njaay jal joob yi, ku leen mooy tuut di nga dóor sa lox ci ëkk. Booy jàppazon moo leen ñor, booy ay yii la moo leen ñor. Gis ngeen sol yi paccal seen weeni feeñ, teg ay greffage, ñu du ñu ay jabar. Ku leen moytuwut, gaalu wala kaana bi jëm yowmal xiyam, yaay doon chauffeur bi, billahi. Parce que duñu ay nit, dañuy tas yaakaaru nit, dañuy désolé wuloo nit. Nekk leen ay nit, sëy leen te Yàlla tax. Sëy du métti na rek nga daw. Yaay yi daanuñu woon sëy noonu. Sunu yaay yi ba ñuy sëy, sunu papa yi seen loxo yi da doon am ay dagg-dagg, ñu xëy di ko gën a bëgg. Jamono jooju sunu yaay yi si ay néegu ñax lañ doon fanaan, te da doon tax ñuy bëgg sunu papa yi. Jamono yooyu sunu papa yi dépense du mot, cere lañ doon jël di si def ndox ak suukar ñuy lekk. Mais yow tey nga am jëkkër bu la dugal ci kër, di la fayal luwaas, di la téye en charge, dara manqué wut, mais bëggu leen sëy, bëggu leen sëy. Jigéen ñu Sénégal, néew ma ñëpp nag, sama wax day leer, ñu si bëri bëgguñu sëy. Lu ngeen bëgg di dem ay soirée ak ay yu kenn xamut. Ñun gis nañu lu fi des ci jigéenu Sénégal, ay dem di suus ak ay dem di mandek ay yu kenn xamut. Wàcc ngeen seen yoon, nekk leen ay nit, ngeen bañ a topp li ngeen di gis ci théâtre yeeg yu kenn xamut, ñu leen di influencer. Jigéen da ngay sëy, nga am njaboot mu barkeel, àdduna dara yàggu fi. Wàññi leen seen teg bët yi ngeen di teg bët ci showbiz bi. Bu ngeen toppee jigéenu showbiz bi, barki yonent Yàlla Muhammad, du ngeen sëy. Te jigéen taaram sëy la. Jigéen lu mu mënti wax ci kaw suuf te newul kii sama jëkkër, waxu fi dara. Jigéen da ngay sëy, mais bëggu leen sëy, bari ngeen ci morom, du ngeen ay nit. Toroxal gor ngeen mën. Nit jeune Biggi, ku ko xam-xam ni c'est un jeune, xale bu ndaw, dëkk bu dëgër, muy dajale di gis boppam. Mu waroon a denc condamné ba fekk 10 ans ba tabax këram ba am situation bu gën a baax bi mu nekkee. Mais déedéet, dafa ne xaar ma takk soxna pour bañ a caaxaan, pour bañ a foo. Mais bu xamoon lii lay takk, du takk. Barke yonent bi, bu xamoon lii lay takk, du takk. Mën ngeen toroxal nit. 32 ans la am tey, am ñoo am 50 ans takkuñu, parce que lii la ñuy bañ. Nit day tax ne waaye yow kañ ngay takk jabar, sa morom ñëpp takk nañu jabar. Lii la ñuy bañ, lii, parce que lii déception yi boo ko defee góor, ay ban jigéen la war a labataat ba wóolu jigéen boobu takkaat ko? Est-ce que du ne man kii moo ko takkee mbaa du doon comme ki ma takkoon? Parce que balaa mu lay takk labat na la, xam nga ko. Lu ko yenn Sénégalais yi di tooñee, di kaañoo si commentaire yi, mbaa du affaire bee baaxul, mbaa du affaire bi. Mais fii ñu bari takk nañu jigéen, affaire bi baaxut, mais dañoo faju ji. Ñii dem ci tubaab yi, ñii dem ci pajub olof bi, day wér, day wér. Yow jigéen bi yaa war a suturaal sa jëkkër. Bu dee kanam bi baaxul, àndal ak moom. Foo dégg sëriñ bu mën a faj kanam bu baax, jëlal sa or, sa téléphone, sa lépp jaay pour sa jëkkër mën a faju. Kon problème bi du foofu. Pour yéen ñii di def si commentaire yi naan est-ce que Biggi affaire bi baax na, est-ce que affaire bi baax na, kuy laam-laame ndax Biggi affaire am bi baax na wala baaxul rek, na ko may yaayam. Sa yaay léegi mu ñëw jox la ne la Biggi affaire am bi baax na. Falaa ko kal man, parce que Sénégalais ñoo mën a tooñ nit, Sénégalais ñoo mën a kokkali nit. Yéen dara day am, xamu leen rek ku se ne di profito. Ku mu nekkoon sa baay doo ko wax loolu, ku mu nekkoon sa frère doo ko wax loolu. Parce que man je comprends plus ban Sénégal la nu nekk. Nit am na problème ak jëkkëram rek, commentaire koo si gis Est-ce que du affaire bee yàqu? Est-ce que du affaire bee baaxut? Pourtant seen papa yi ñu ngi toog seen biir kër yi, seen affaire baaxut, mais seen ndey yi dañoo toog. Nekk leen ay nit. Biggi xaw ma ko, musuñu wax téléphone, sekkuma ak moom, abonné wu ma si moom, abonné wul si man. Mais dëgg bu ñëwee nañu wax dëgg rek te Yàlla tax. Bu doon sama gaañ sax naan Kaliphone day défendre gaañam, dëgg rek la ñuy défendre ñun. Bu defoon naka sudul noonu, ñu ñëw ñu dal si kawam. Rien que la vérité, ñëpp xam nañ loolu si Kaliphone. Man ute naa góor yi nga xamante ni day ñëw di ko kaañoo. Loolu du yoon, loolu du yoon. Il faut être solidaire. Dara bu dalee sa moromu góor, nga solidaire ak moom. Kilifa la, parce que mënoon na toog fii di foo di caaxaan, mais dafa dem takk soxna, def li nga xamante ni loolu la Yàlla bëgg. Takk ndaw la, 32 ans, mënoon na bañ a takk. Auberge yee ngi fii, hôtel yi, chaque jour mu woo jigéen dem tëdde, mais déedéet, dafa sànni loolu yépp, ñëw wut jabar. Kon c'est à féliciter. Ku ñu war a roy la, ku ñu war a topp la. Loolu laa si bëggoon wax.